Waaw, damay sant rek ministre des Collectivités territoriales, monsieur Omar Gueye, ak gouverneur région Dakar bi mu àndal, ak préfet de Pikine ak sous-préfet des Niayes ak collaborateur ministre bi yëpp, ak le capitaine ak le commandant de brigade de Kër Massar, ak les conseillers municipaux ak les adjoints maires nga xam ne depuis démb, mën naa wax ba tey, ñi ngi ci mairie bi di naqarlu affaire bi, di condamner li nga xam ne moom moo fi jot a xew. Te li fi jot a xew nag, dañ ne ay ambulant ñoo ko def, mais dama ne ñooñu duñu ay ambulant, ay bandi yu laqatoo ambulant la, di yor seen ñetti ceinture, seen ñaari portable, di taxawaalu ci dëkk bi, bañ ku leen jàpp wala ku leen contrôler. Bu lëndëm bi jotee rek, ñu commencé di këf portable jigéen ñi, di agresser nit ñi. Loolu moo am. Léegi nag, li tax ñoom ñu def lii mooy bii, mën naa wax ne mooy ñetti yoon, ndax bi dañoo am jàngoro bu dugg ci dëkk bi muy Covid 19. Covid 19 bi mu duggee ci dëkk bi ba léegi, dañoo am ay mesures yoo xam ne autorités yi dañ koy jël. Bi ci njëkk, préfet jëloon na bi ñu amee suñuy cas yu njëkk a am Kër Massar, ñu xam ne rond point bi musiba la, carrefour la, la fiy daje ci ay nit di def activité commerciale ak ay transport. Suñ si jëlul ay mesures, Covid bi dina yokk ci Kër Massar ba jéggi dayo. Préfet jël ay mesures. Mesures yooyu, population bi yëpp, Sénégal yëpp sax lay wax, saluer ko, parce que gisoon nañ jamono boobu ni mu mel ak cas yi ni mu wàññeekoo. Ñu def marche, ñëw fii wax, ñu ne leen mesures yi lii moo tax ñu jël ko, pour seen wér-gi yaram la, pour sàmm leen, pour aar leen, wax ak ñoom, dànkaafu leen ba ñu dem. Yàlla def far président def ay assouplissement, wàññi mesures yi, préfet dindi arrêté bi. Bi mu dindiwee arrêté bi, mais nee na jaay nag ci voie publique bi moom ak rassemblement yi moom si rond point bi, loolu moom dañ koy tere, loolu kenn doot ko fi def. Depuis boobu nag, gendarmerie ñi ngi ànd ak agent wu mairie bi di dem sur le terrain di def liggéey boobu. Mais nag fan yi, comme Tabaski bi dafa jege, dafa mel ni dañoo rakkaaj, def ay menaces ak yu kenn xamul. Ba man mi ma woo leen fii, recevoir leen, expliquer leen mesures yi lu tax ñu jël ko yëpp, ba ñu comprendre. Man leen léegi da ngeen di dem ngeen seet bayaal yi si Kër Massar bari na bayaal, boo leen bu leen ci neex, boo leen ko tànnee, ma defar leen foofu autorisation, ngeen dem foofu jaay, nit ñi fekk leen fa jënd seeni li ñu war a jënd pour fête bi. Man leen foire bi mairie bi daan organiser sax ci wetu rond point bi, gis ngeen ko, ñun dañ koo dindi dem dugal ko ci biir pour bañ ko def foofu. Ñu ne d'accord, ñoom dinañ dem waxtaan seen biir xool. Bi ñu demee quelques jours, ñu bañ na ñoom par force ci rond point bi la ñuy jaayee. Ma ne kon loolu doyul, maa déplacé sama bopp en tant que maire, ànd ak conseil municipal bi, ànd ak agent yi, ñu dem fekki leen. Quatre coins yëpp, 500 mètres chaque côté, dem nañ fa. Ñu ngi commencé 3 heures ba 10 heures ci guddi di waxtaan ak ñoom, ba ñoom ñëpp ñu coopéré ci waxtaan boobu. Dimanche, quelques agents dem, parce que dimanche du jour liggéey, du jour ouvrable, ñu song agent yi ak gendarme yi, sànni leen xeer, tàqe leen. Doyaluñu si loolu, ñu ne dañuy dem mairie bi, taal mairie bi. Mais xam nga dimanche bu ñu fi ñëwee, duñu fi fekk kenn. Pour ñu taal mairie bi day yomb, ñaari gardien lañ fi fekk. Mais ñaari jour yële ñu fi njëkkoon a ñëw, yu njëkk yi jour ouvrable lañ fi ñëw, yooyu yëpp fekk na ma fi, maa ngi sama bureau di liggéey. Mais yooyu kenn sànniwul xeer, kenn taalul, parce que agent mairie baa ngi taxaw ci bunt bi jàkkaarloog ñoom. Xam nañ ne fii bu ñu sànnee xeex lay doon, day métti rek, gaañu ci côté bu nekk lay doon, ñu dellu. Mais démb nag dimanche la, kenn liggéeyul. Man sama kër laa toog, ñu woo ma, wax ma ne ma ñu ngi taal mairie bi. Donc loolu mooy li nga xam ne moom moo am. Loolu nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que loolu gis nañu ne mi ngi commencé di am chaque jour, mais nekkul loo xam ne lu rafet la, dafa nekk loo xam ne daf fi war a yem. Léegi nag yoon mi ngi fi, comme ni ko ministre waxee, yoon dina def liggéey bi nga xam ne moom la war a def. Ñi ko def tamit, lu leen yoon war a teg dina leen ko teg. Waaw, ci suba def nañu plainte, huissier bi ñëw na tamit def constat. Waaw, yàqu-yàqu yi, constat bi huissier bi dina ko génne. Mais en tout cas li ngeen gis fii mooy bi ñu duggee, taal nañu bureau yi. Lépp lu nekk ci bureau yi loo xam ne luy tàkk la, tàkk na. Ordinateur yi, même bureau social bi moo gënoon a moo gën a moom lañ gën a laal lu baax, ak bureau domanial bi ak bureau service technique bi. Bureau yooyu daanaka dara desu fa. La fa nekk ci ordinateur yu baax yóbbu nañ ko, la fa nekk ci ordinateur yu bon dañ ko taal. Noonu lañ def. Donc perte nañu données yu ci bari, ndax bureau social bi fa la bourse familiale yi nekkoon ak yeneen ak yeneen.
Yooyu yëpp. Waaw, loolu du mairie bi moo ci mën dara, ndax affaire yoon moom, état moo ko mën a régler. Te yaakaar naa ne loolu du Kër Massar rek lañ ko faral di gis. Léegi dañu commencé di gis loolu, ay jeunes yi loo ñu wax rek ñu génn sans autorisation, dem taal ci biti ne nangam la ñuy kaas. Loolu gis nañ ko fu ne. Président mi nga xam ne moo ñu jaboote sax, bi Covid bi ñëwee def na couvre-feu, def ay décret, génne ko, ñu gis nit ñi génn ci biti taal ay pneu bañ loolu. Ndagam nag président la ñuy bañal, waxuma la ministre wala gouverneur wala maire wala sous-préfet. Mais nag loolu nag yaakaar naa ne nag jot na état bi jël ci ay matuwaay ci réew mi ba nga xam ne lii ñu commencé moom dinañ ko teg ci suuf.
Démb ci Kër Massar lu jaaduwul la, ndax ay samba boy noonu lañ leen mën a qualifier. Ñoo ñëw lakk ay bureau ci mairie bi, toj ay vitre, yàq ay matériel, jël ay ordinateur yóbbu. Loolu dañ koy ñaawlu fi ñaawlu mën a yem. Dañ koy ñaawlu te képp kuy citoyen sénégalais war nga ko ñaawlu, ndax fii ñu nekk, bërëb bi bërëb état bi moo ko moom, maanaam édifice public la, administratif. Ni ñu war a fonkee suñu ministères yi, soo fonk suñu palais de la République, fonk suñu gouvernance yi, fonk suñu préfecture yi, fonk suñu sous préfecture yi, fonk suñu gendarmerie yi, brigade yi ak poste de police yi, commissariat yi, noonu la ñu war a fonke suñu hôtel de ville yi, parce que ñoo yem àtte. Ndax commune, niñ ko xamee, démembrement état la, ndax ñi fi nekk dañu am li ñuy wax dédoublement fonctionnel, maanaam dañu représenter population mais représenter état. État bi jël ay transfert de compétence jox leen, mën nañ ci tudd état civil ak yeneen ak yeneen. Kon ku ñëw songu bâtiment état kii bu commune, songu nga état, état bi nga laal. Te de ce point de vue là, état bi dina jël toutes ses responsabilités. Ñi ko def daañu leen xam, topp leen, li yoon war a teg seen kaw mu tegu seen kaw, ndax lii kenn waru ko bàyyi mu jàll, c'est inacceptable. Moo tax ñu condamné ko avec la plus ferme énergie ci li nga xam ne moo xew Kër Massar. Wax maire bi ni moom mooy exécutif local bi ak son bureau municipal, ñu ngi ci wetam ci défense su bërëb bi ak li nekk ci biir bërëb bi, te loolu ñëpp ñoo ci war a taxaw. Ñuy gërëm bu baax autorité administrative yi, gouverneur, préfet, sous-préfet, brigade de gendarmerie bi nga xamante ni ak commandant compagnie bi nga xamante ni jël nañu seen disposition yi ci war yëpp. Sapeur pompier yi ñëw pour fay lakk gi. Avant ñuy egg si sax, gis nañ ni les gendarmes yi nekkoon fii def nañu effort ñoom it pour jàpp ci liggéey bi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci turu président de la République, président Macky Sall, ak turu gouvernement bi yëpp ci seen comportement, ak maire bi tamit ci disposition yi mu jël. Wax ni rek lii, képp kuy sénégalais, muy waa Kër Massar, muy waa région département Pikine, muy région Dakar, muy Sénégal yëpp, dañ ko war a ñaawlu fi mu war ñaawlu war a yem. Plus jamais ça. Te gouvernement bi dina jël ay dispositions, autorité judiciaire yi tamit dinañu def li ci war pour que ñi ko def ñu xam ni lii moo leen di xaar ëllëg. Ku bëgg a defeti nga xam ni lii ngay bëgg a def, lii moo la ciy fekk, ndax jaaduwul. Jërëjëf. Waaw, loolu du problème maillage sécuritaire. Vraiment, li ñu war a wax dëgg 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 mooy ñi ko def, du question ay maillage sécuritaire ou pas, mais ñi nga xamante ni ñoo jóge fële ñëw ànd ak seen i xeer, ànd ak seen i peut-être jaas yi, xaw ma lu ñu àndal, ñëw jël allumette taal, lakk édifice public, lakk administration, lakk symbole état, ñooñu la ñu war a waxal pour que ëllëg ñeneen bañ a am fitu wala xelu sax def ko. En tout cas loolu lu am solo la, ñu baamtu ko, wax ko bu baax que li ci war, en tout cas gouvernement bi dina jël ay matuwaayam. Li ci war encore également, autorité judiciaire yi dinañu jël ay éléments. Ñi ko def, am na ñu ci jot a ràññee, wax nañ ñu am na ñu ci jot a ràññee ba fi mu ne nii ñu ngi ci loxo yoon. Loolu na yoon def liggéeyam, parce que lii kenn mënu ko seetaan mu jàll noonu. Jërë ngeen jëf.